Ni yemb na. Ñu jël ko.
D'accord, mu nekk loo xam ne macha Allah, liñ naan nopp dalooti na. Xam naa maam, comme li ngay def rek mooy danga ñuy tijjil, fëggal ñu li nga xam, macha Allah. Bakary, fëggal leen ñu téléphone, bu ko defee nit ñi mën a dugg andi seen participation, seen xalaat ci li nga xam, macha Allah, solution rek liñ ciy wut. Comme nag mbir mi Yàlla dogal na ne dem na ci loxoy yoon, yaakaar naa ni yoon moom lu tàbbi ci ay loxoom dina ca jaarale yoon, dinañ def seen i enquête ba xam dëgg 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 mbir mi fan la dëgg féetee. Adja Suuf sama yaay, maa ngi koy nuyu Fall, macha Allah, Fall jërëjëf. Mohamed, dafa mel ni ñaari côté yëpp am na loo xam dégg nañ ko ci wàllu waa ji ak ki nga xam ne moom mooy soxna si. Man li ma jaaxal lenn kese kese la, lenn kese jaaxal na ma te yéem na ma, te xam naa ni it dina jaaxal ñoo xam ne ñi nga xam ñi ngi seetaan, am seeni bët, seeni gët di xool, mais am seeni nopp di dégg, yor seeni xel di xalaat. Mouhamed, borom kër bi, le fait que mu jël téléphone am au lieu que mu atte maanaam jànq bi ak soxnaam, man loolu jaaxal na ma.
Waaw, parce que nee na ndaw si dafa def ay violence, te ba itam dafa jekku kàddoom. Nee na jigéen la joo xamante ne bu ngeen toogee ci kàddu mën na la yey. Moom namu ci woon lu dul parce que nee na toog na ak ay mbokki soxna si, wax na leen ba taay ni leen ndaw si dafa violente te yëfi soxor lay def. Pour mu am preuve, faw tey mu wane lii loolu nga xamante xam naa violente bi mooy daaneel waa Rési. Faw mu wane benn preuve ngir caméra ndaw si. Mais yaa Seyda, Yàlla xam na ni boo ko seetaanee ak lu mën a am, di nga mere ndaw si, sa xol dina naqari lool lool, parce que tey doomu jàmbur, yaa Seyda, nga tiim ko, ëpp ko doole, pini naj ko ci paan ba pare matt bakkenam, nit ki war a nooyi, nga koy dugal ci ay paanu ndox mu bëgg rëcc daw, coono yooyu yëpp. Te xam nga nit bu nekk këram am doole, mais tamit yoon téye na borom kër gi, ndax am na nu ko tubaab di faral di waxee mooy seetaan.
Seetaan.
Bi mu seetaan ñuy néewal doole jigéen.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey moom dinaa ko balaame waa ji, ndax yaa Seyda, borom kër bu demee ba mën a seetaan soxnaam muy attaque mindaanam wala jànkam, mu koy caméra ak yu ni mel, kon ku góor ki faible na.
Looloo yéem ñëpp nag. Loolu mooy question bi. Lan moo xew? Parce que tam ndaw si tam, lan moo tax muy violenté? Lan moo est-ce que nekkul tam comme niñ ko waxee, am na ci góor ñoo xam ne aussi ñoom du ñu wax lii moo xew ci waa ji, dañuy waxtaan rek comme ni ñu koy waxtaan waxtaane la, dañ koy généraliser, nga xam ni bi si faama la ñuy def. Mohamed, bu nekkee am na ci góor ñoo xam dañuy xemeem. Man am na ci koo xam ne tegal na ma kaawam, bi ma déggee Njaga di wax, Yàlla xam na dama jàppoon ne ndaw soosu la. Mais après la laa ko mu ne ma noo du man. Mais teg teg waa ji kër kan di kër la yor, lu nekk nekk ci kër gi nag. Mais day xemme, bu la takkee dugal la. Bu ngeen yàggee ba yàgg at lay doon, da lay génne kër gi.
Waaw, yaa Seyda, dafa am ñoo xamante ni ñii dañuy xemmem, ñii rabaleen koy def. Am na ñoo xam ne du ñu bëgg. Damay wax ne jigéen ñi war na noo yeewu. Yaa Seyda, réew mi ñu ci ëpp xiifuñu, dañoo foqale.
Ñoo foqale.
Waaw, bari na jigéen ñoo xam ne xiifuñu, xiifuñu de, waaye dañoo foqale.
Li ñu yor moo leen doyut.
Voilà, li ñu yor moo leen doyul. Te sëñ Ahmada Si dafay wax ne ma nit ñi xàmmeewuñ confort ak bien-être.
Confort.
Je parle français, confort ak bien-être.
Ku la jàngal lii?
Sëñ Ahmada.
Lay Intellectuel bu mag bi.
Sëñ Ahmada moo ni ma. Maa ngi nuyu Sëriñ Maam As bu baax a baax. Jamil daf ñuy topp yaa Seyda chaque jour, c'est mooy magu sëñ Ahmada, ñoo bokk ndey ak baay, mais foo ko fekk seen TV lay seetaan. Moo ko Baye As Fall bi jur Oustaz Modou Fall. Baye As ajjuma heure bi bàyyi na lépp.
Modou maa ngi koy nuyu.
Topp émission bi démb rek ñoo ne woon ci Alméeri, man ak Modou Fall.
Ñoo bokk fan jànge, waaw.
Gis nga confort ak bien-être duñu benn.
Waaw, luy confort?
Confort mooy tey jii nit koo xamante ni amoo dara. Mais am nga sa sago, yaa ngi am xol bu rafet, yaa ngi bànneexu, bokkul ak bien-être. Bien-être mooy kër gi yanji na, lépp nga ci biir kër gi, waaye fu la fekk sa xol a ngi naqari.
Xappi woo.
Xappi woo. Mais yaa Seyda, am na góor ñoo xamante ni jabar ju ëmb la ñuy bañ, booy ëmb ñu lay fase.
Booy jafte ngay wax.
Booy jafte. Mais yaa Seyda, dafa am jigéen ñoo xamante ni góor ñu seen deret tàng, boo leen dee jafteel foo nga sonn, yaay raw alifas buñ takk.
Dëgg la.
Say tuñ day dagg.
Dëgg la.
Ah, yaa ngi bacci bacci.
Ndeysaan.
Yaa ngi tifli. Mais yaa Seyda, li ci biir ku mu nekk ci yow nga am melokaan.
Dëgg la.
Mais am na góor ñoo xam ne wax naa la leen ñett yi, bu ko góor, bu ko nit doon xam, dina def ba dee. Guddi gi malaaka wala bëccëg gi malaaka, malaaka sax guddi lay bàyyi ba jigéen tëdd, bis bi doom di sosu, malaaka bi départ pour war a liggéey ci biiru jigéen, mu ngi jaaree ci yaxu digg ginnaawu jigéen. Guddi googu laax yaa Seyda, bu góor doon xam jamono ji malaaka yi dugg ngir liggéey doom, bu ko góor doon xam, bu jabaram ëmbee dina ko tingom.
Allahu akbar.
Ndax tàngoor bi ci ne, ndax mettit bi ci ne. Yaa Seyda, yaay bu xamoon bis bi doom di njëkk a feeñal bëñ, mettit bi ci nekk, bu ko yaay xamoon, yaay bu ko doomam di def di nga ko yenu di daw ak moom.
Ndeysaan. Mag ñi sax dañ la wax naan tànk sa doom feeñalul bëñ ba pare, bul jàpp ne am nga doom.
Waaw. Bi ci des ak bu nit tolloo ci sukuraat nga koy defar, yaa Seyda.
Ndeysaan.
Boo dee xool nit jamono ji ruuxam di tàqali ko jëmmam, mbindeef bu fekkee loolu, boo siggee ba taxaw dara dootu la saf ci àdduna.
Dëgg la.
Mais tey
Kii doo jafte.
Boo amee at rek mu génn la kër gi. Mais ndaw si ma lay wax def na ci kër gi 5 ans. Mais dem na ba waa ji def na lu nekk pour ndaw si génn, parce que moom da ngay génn mu takk keneen indi. Ndaw si nag moom daal di toog, dafa am jigéen ñoo xam dañoo mën a sëy.
Ah, trois bi lan?
Est-ce que melul ni kii def lii? Parce que waa ji def na ko lu ne ci kër gi, mu ne tekk rek jàpp ñaamuram. Donc nee nañ ko toogal, bu la nee génnal bul génn, toogal ba mu génne la boppam. Mais lu nekk waa ji def na ko ci kër gi, ci yëf yi soxor. Dem ba mu yàgg mu tëj waañ wi, tëj salle bi, tëj lépp ci kër gi, tëj douche yi. Xam nga lan la bàyyi? Benn néegam moom. Heureusement néegam amoon na salle de bain. Finalement moom day génn ci biti dem di jëndi lekk pour mën a lekk. Waa ji abandonné ko, day bàyyi ba guddi mu ñëw ci kër gi. Waaw, léegi genre góor itam ñu ngi ci dëkk bi.
Waaye
Léegi boo dajee jigéen joo xam dafa mel ni yow, est-ce que tam question la rek bu may laaj,
duñ jeex. Waaw, mais yaa Seyda, tey jii est-ce que xam nga ne jànk bi waa ji moo ko jël ci kër gi?
moo ko jël indi ko.
Ci biir wax ji favoriser ko ci kaw soxna si ci li ñuy wax.
Waaw, léegi cas bi ma lay nettali nii, waa ji mënoon na dem jël jànq boo xam bu ko indee force daf koy teg ci kaw ndaw si, parce que mooy nekk jabaram léegi, moo koy toggal, moo koy yakkal, moo koy fóotal, moo koy defal lépp.
Waaw, mais loi,
Est-ce que nag duñ dem ba mu yàgg een am ci diggante boobu? Parce que jànq bi ndaw si wujj la koy jàppe rek.
parce que tey, waaw, parce que li tax mu daw songu ko, am na lu mu denc ci xolam.
Sew sewa sew sewa ngoog.
Am na lu mu denc ci xolam loo xamante ni tey jii du ma wax ni jànk bi,
Waaw, est-ce que waa ji est-ce que parfois yu mel noonu, est-ce que jaxase du ci am aussi?
waaw, du ma wax ni jànk bi osé na, mais di si que ni ndaw si tamit warul jël ay jiitalu borom këram di ko jox jànk mu koy fóot.
Càggante gënu koo rëy, càggante gënu koo rëy.
Waaw, di ko jox jànk mu koy fóot. Waaye ci biir wax ji bi mu ko jëlee jox ko jànk bi, jànk bi daf ko delloo ni ko man jànk laa.
Loolu moom fulla la.
Xam nga am na ñoo xam ne seen aada,
Loolu moom jànq bi ci fulla la ko teg. Ay sa caleçon borom kër, ah, ay yu ndaw yooyu noonu boo ko joxee jànq, jànq na la ko delloo.
waaw, ak seen, ok, am na ñoo xam ne seen aada, parce que daf ko delloo ni ko man jànk laa.
Të të të.
Tey jànk laa boobu, xale bu jigéen bi boo xoolee nga xam ne ragal la. Damay wax ni maam bu ko mënoon a recherche rek, yaa Seyda, nga am ci 2 une minute, maam Sidi, bu fekkee ni vidéo boobu, parce que man am naa ko ci sama téléphone, bu fekkoon ni vidéo boobu mën nañ ko am nga xool 2 minutes rek wala une minute, yaa Seyda, sa xol dootul neex.
Waaw, nee na mi ngi koy xool, nee na mi ngi koy xool. Waaw, waaw, parce que sàggante jigéen bokk na ci aussi tëdd ak sa borom kër xëy bàyyi lépp dem sa jànq ñëw,
Wala sa doom benn du ci yoon.
wala am accès ci loolu dafa doy waar.
Yaa Seyda,
Loo yàkkamti yàkkamti balaa ngay dem, mais li nga war a denc yëpp jël ko nga defar ko, xam nga noo ko war a def. Mais tam dem bay liggéey loo jànq nan ko defal ma lii, loolu tam jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel.
doom ak jànk amuñu sañ-sañu, waruñu am accès ci néegu yaay bu bàyyi di tëdd. Doom ak jànk waruñu am accès ci salle de bain.
Même bu nekkee dañ fay dugg sax ñu am nañ ak sa doom moom foo ne, sa doom moom foo ne, waaw kay, mais yenn heure yi balaa ngay génn lijjantil.
Waa nañ fekk mu normal. Waaw, nañ fekk, waaw, ay 8 heures ci suba, ah, sa doom di dugg sa néeg te wala muy dugg sa salle de bain, déedéet, defaral ba mu yemb nga sa doom tey mën nga dugg sa néeg ñu fekk la fa tooñanteeg yow, parce que seen baay xëy na.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Wala tey jii am loo xamante ne diw jox ma nangam ci salle de bain bi, day fekk salle de bain bi jag, lu war a puus puus, luñ fa war a teg teg fa.
wallahi dëgg la, dëgg la.
Yaa Seyda, bari na góor gu takk jànkam, li tax mu takk jànkam mooy gis na ci jànk bi li mu gisul ci soxnaam.
Mais loolu wér la, parce que tam nañ waxante dëgg rek Mouhamed, xam nga xiif ñu jox la lekk dafa garaaw.
Ah
Xiif ñu jox la lekk dafa garaaw.
waaw, mais
Moo tax jigéen ñi même buñ dee liggéey lu ñu yàkkamti yàkkamti, bu jànq bi toggee boo wàccee amal sa jotu borom kër, bu ko kenn tegal leen, lalal ko muy gis, tegal ko mu lekk, defaroo ko ay affaire am, lu nekk na jóge ci yow de. Parce que tam am na ci ñoo xam tam dañu xaw a sàggan nag Mouhamed.
waaw
Am na ci, waxuma la sax jànq, am dañuy jigéen ñoo xam dañuy toog nii seen borom kër wàcc ñu ne seen doom may sa papa ndox mu naan.
mais waaye
Yow tayal, yow léegi pour yow démissionné nga, yow eggatoo foo xam ni da ngay jóg di may sa borom kër ndox mu naan. Danga naan sa doom may sa papa ndox mu naan.
waaw,
Sa doom mooy dem tàngal ceeb bi tegal papa, sa doom mooy teg ataay ji xeli papa, sa doom mooy indi si bu jox papam lu ci des. Waaye léegi kooku doom la, bu dee beneen jigéen boo xam ne dafa ko boole ak ay salañ salañ nag, te dinaa la ci xamal leen, am na ci ñoo xam ne dañ naan bëy bu ñu yeewul bëy ñëpp lay doon.
am na pa, waaw, ah, te wax nga dëgg de, nga ni bay bunu, waaw, bayu ñëpp lay doon de.
Am na ci ñoo xam dinañ gis sa jëkkër gis ni kii jëkkëru njëkkante la, bëy bu ñu yeewut, bëy bu ñu yeewut bëy ñëpp lay doon.
Dëgg la de, dëgg la de.
Gis nga am na ci xale yoo xam dañ naan jàkk sa jëkkër xam ni kii garmi la, gararar la, jëkkëru njëkkante la, ñu xam ni kii saawaay, ah, nga xam ni kii saawaay jëkkër la.
Waaw, parce que tey am na yaa Seyda, am na jànk yoo xam ne bët, yaa Seyda, mu ngi nii, nañ ko xool, xoola
Nañ def attention. Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Waaw Mouhamed, gis nga lii?
bakken bi lay màtt nii, bakken bi lay màtt nii, xoola jànk bi lay, waaw, jànk bi lay jël nii, mooy filmer ni, xoola jànk mu dugal bopp jànk bi ci ndox mi, jànk baa ngi daw pour rëcc, gis nga ko, mais daf ko daw songaat parce que moo ko ëpp doole, te lii da koy fat.
Waaw, oh, ndaw si mooy màtt bakkan bi nii. Kon jëkkër ji moom muy filmer lii. Allahu akbar. Oh oh, daf ko ëpp doole, daf ko ëpp doole. Oh oh, lii lu nekk mënoon na cee xaj.
Xoola lu ne, gis nga mu ngi nii, bakken bi fii, bakken bi la màtt nii, bakken bi étouffé ko, étouffé ko nii.
Waaw waaw waaw, lii ñaaw na trop, waaye lii ñaaw na, ndeysaan.
Yaa Seyda, ah, même buñ ko tooñee lii du dëgg, lii même buñ ko tooñee la yonent bi waxoon.
Oh ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan, sallallahu alayhi, ndeysaan, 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 oh ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xoola bakken bi, xale bi naan wuy maa ngi dee, te Yàlla suturaal ko mu sol xaw ma baala xaw ma. Xoola lii, mu ngi xool nu mu rëccee.
Baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, ndax dëgg la, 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 ëpp na.
Kii tey xoolal lii. Tey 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 yaa Seyda, même buñ tooñee ndaw si, même buñ ko tooñee, nattal place bu xale bi nekk ci ku la ëpp doole, mu ngi la fekk ngay fóot.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yaa Seyda, bakket dafa sensible, bakket te surtout ku mer lu mat.
Lu nekk mën na ci xaj. Xeex moom bu ngeen ko xasee ba def, lu nekk mën na ci xaj.
Waaw, mais du xeex parce que moo ko ëpp doole. Mais tey d'ici que ni daw na, ah, matt, nattal bakket nit nga matt ko, te bu koy matt, matt mer la koy matte, matt mer.
Waaw, waaw, dëgg la.
Maam ku ñëw nañ ko jël ci numéro yi, matt mer la ko matt ba pare jël bopp bi di ko dugal ci biir ndox mi.
Dafa am dafa waaw,
Xale baa ngi daw pour rëcc, mais xanaa xamoo ne mais ana ay mbokkam.
ndeysaan, ndeysaan,
Mais li ma jaaxal mooy waa ji ba tey ndaw si, peut-être ndaw si ay mbokkam a ngi woote, ñu ngi démentir, ñu wax ne waa ji bàyyi na juróomi soxna, d'accord, mais ba tey jii déggaguma mukk mbokk waa ji am ko woote.
waaw. Boo ko waa ji kenn réagiru.
Kenn réagirul parce que am na góor ñoo xam ne nag seeni mbokk loox ci ñu ah sa waay tuuti daf ma cee doy.
Waaw, waaw. Maa ngi dégg sax mantu démb di wax ni loolu dinañ ñàkk altine, dinañ ko continuer dem jël version waa ji pour xam ñoom it lan moo fa.
Ah,
Donc affaire bi mën nañu waxtaanee rek, mais leeragul parce que tam
mais mujj nañu woo waa ji, waa ji mu ngi ci yoon parce que dinañ ko woo ni ko lii am sa kër, parce que lan moo taxoon mu am droit caméra ko.
ah.
Moom mu ni film bi, mu ni moom film bi, mu ni film bi confirmation lay wut.
Film bi daal man jaaxal na ma man franchement.
Ni jaayu ndaw si nag nee na jël nañ ko, nee na waa ji moo mel ni dafa bëgg a fase ndaw si, amul fu mu jaar.
Waaw,
Ni jaayu ndaw si nee na waa ji
parce que film bi moom bu enquêteurs yi moom mën nañ ciy liggéey lu nekk moom.
waaw, parce que waa ji nee na intention bi mu amoon am na loo xam ne ku mu ko wax doo ko gëm ci ndaw si, dafa violente de trop, mais faw mu indi confirmation benn 30 secondes.
Ndeysaan, waaw, dëgg la, waaw. Pour mën a wane, waaw.
Voilà, mais pour man nit bu amee xol, yaa Seyda, nit ñu tiim doomu aadama, ñu tiim lii may wax ni ñi nekk mbedd Fass dinañ ko xam ci man. Dafa am bés may génne sama kër noonu, yaa Seyda, gis benn agresseur bu daw këf benn posetu meeru pël Fuuta.
Waaw, waaw,
Ma wàcc, mais ma gis gisuma kenn def benn réaction.
déedéet, waaw.
Wallahi Yàlla xam na ko, ñu ngi may seet, ñu ngi may dégg.
Ku nekk da nga naan siwo mucc.
Mais xoolal, damaa daw daw di dàq di waa ji da samay dàll mel ni Ami Mbàkke Caam.
Déedéet kay.
Dama daw ba dab sàcc bi. Xoolal yaa billaahi wallaahi, bu ma wax ko mu daanu, ma xëccante ak moom, nangu poset bi, ñëwaat ba ci maire bi mbedd Fass, ma jox maire bi poset parce que dem naa ba sës, mënatuma am maîtrise.
Ndeysaan, waaw, waaw, parce que waaw, waaw, nit ñi atteetuñu léegi.
Voilà, attetuñu. Mais léegi xoolal agression yi am bëccëg ci lii.
Waaw, waaw, ba cëkk ñu dugg ci kër nit, wër ko mel ni ay film cowboy, mel ni comme ñun Amérique la ñu nekk di la di def doy waar te kenn du réagir parce que da ngay risque sa bakkan aussi.
Voilà, waaw. Démb comico gi démb, bërki démb rek benn xale ren na fa xaritam. Démb rek maa ngi ci waxtaan ak commissaire, ma ni ko dem ngeen fa, mu ni ma waa gendarmerie lañ fa fekk, jël nañ ko yóbbu. Ba xarit xarit xarit, gis nga maa ngi lay wax benn affaire, nit ñi duñ ko bàyyi xel. Ci sëy bëccëgu tabaski wala guddi ga, wala bëccëgu korité wala guddi ga, maa ngi la ko wax benn jour ca xaala Cheikh, am ñu ciy démentir ñu bari ay borom xam-xam naan wér na ak wérul, te ci téere lañ ci sukkandiku. Mais yaa Seyda, xoolal ray yi léegi ni mu baree, xoolal nit ñi léegi ni ñu néegee. Léegi tey yaa Seyda, lan ngay dénk jigéen ñu yor jànk ci biir kër, jël seen dundu kër lépp jox jànk bi, jànk bi.
Waaw.